ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على أفضل رسله وخاتم أنبيائه، نبينا محمد وآله وصحبه وأتباعه. إخوة الإيمان، الخطبة في تفسير خواتيم سورة التحريم. Ñoo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla saxal di ko def ci sunu sang bi, sunu soppe bi, sunu yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na ko def ci ñoñam, def ko ci ay saxaabaam ilaa yawmi diin. Mbokk jullit ñi, sunu xutba tey mu ngi aju ci aaya yi Yàlla jeexale saar woowu ñuy wax suuratu Tahrim. Aaya yooyu lañu bëgg a taxaw firi ko bismillah, taxaw ak li ci jullit mën a jële ci ay jàngat. Mbokk jullit ñi, Yàlla daa wax ci jeexitalu saar woowu ñuy wax suuratu Tahrim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين، كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا، فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون، وضرب الله مثلا للذين، وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا، فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.
Aaya yi Yàlla def fee nettali mbiru ñeenti jigéen. Ñaar ñi ay soxnay yonent lañ, waaye ay yéefar lañ. Ñeneen ñaar ñi des, kenn ki jabaru buur bi gën a bon ci àdduna muy Firawna la, waaye mu bokk ci jigéen ñi gën a baax ci jigéen ñi àdduna, muy soxna Asiya. Keneen ki mu daanale di Maryam, nekk ab njegemaar, ab janq bu ndaw, waaye mu yittewoo diineem, baax, gëm Yàlla, ba Yàlla jaarale ci moom doomu bu yonent. Mu mel ni ñeenti jigéen ñi Yàlla wax fii seen mbir, ñaar ñu jëkk ñi di soxna yonent Yàlla Nuux ak soxna yonent Yàlla Luut, mbaax def leen a jege lool, ñu xaar ko ci ñoom lool.
Mu yomb leen lool, waaye ñu tànn kéefër akuk mbon. Ñeneen ñaar ñi des di soxna Asiyatu ak Maryam. Asiyatu doon jabaru buur bi gën a bon, doon bokkaalekatu Yàlla, woote woo Yàlla, rey ay nit yu kenn xamul nu nu toll, bew. Kon ndaw soosu mën ngaa wax ne njub jafe woon na ko, sori woon na ko, waaye mu nekk contraire ñaar ñële, doon jigéen ju bokk ci jigéen ñi gën a baax. Loolu ngay wax ci Maryam, ñu bari ci ñun xam yëg, dañuy yëg ne ndaw dafa lëkkaloo ak càggante ci diine, ak caaxaan, ak fo. Su ñuy wax diine ñaare, ñu bari duñ ci suuraale ndaw, donte moom lañ ci gën a xaar, waaye teewul moom ndawam teewul mu jub, baax, sell, doon jaamukatu Yàlla ba Yàlla may ko doomu yonent. Mu mel ni ñaari jigéen ñi mu jëkk a tudd ci mbaax yomboon leen ñu bon, safaanu ñaari jigéen ñi mu mujjee tudd la ci mbon jege woon leen, ñu toll ci tolluwaay boo xam ne mën nañ ko def, waaye ñu xeex ak seen bakkan, Yàlla baaxe leen ñu jub. Ñeenti jigéen ñooñu la Yàlla nettali ci jeexitalu saar wi. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne: daraba Allahu masalan lillazina kafaru. Yàllaa ngi jox exemple ñi weddi Yàlla, pour ñu xam ne boo bonee weddi Yàlla, jege ku baax mënulaa jariñ dara. Mu ne mu leen di joxe misaal loolu ci ñaari jigéen, muy imraata Nuuxin, soxna yonte Yàlla Nuux, wa imraata Luutin, ak soxnay yonte Yàlla Luut. Yàlla ne ñoom ñaar ñi kaanataa taxta abdayni min ibadina saalihayn, soxnay ñaari yonent lañu woon ci samay yonent yu mag. Ñoom ñaar seeni soxna lañu woon, waaye fa xaanataahuma, ñu wor seeni jëkkër ci ñàkk leen a topp ak weddi leen ak doon ay naafiq yuy wone ne gëm nañ te gëmuñu. Sekkere bu nekk ci biir kër seeni jëkkër, ñoom ñoo koy génnee wax ko yéefar ya. Ñu wax ne yonte Yàlla Nuux soxnaam ku tuuboon dugg ci lislaam mooy dem ci yéefar yi ne leen diw tuub na, day làqatu. Kooka dinañ ko jàpp, fitnaal ko, fitnaal, fitnaal, fitnaal. Lépp lu nekk ci yonte Yàlla Nuux, kër yonte Yàlla Nuux ci sekkere, da koy génnee wax ko yéefar yi, ba pare di feeñal ne moom julit la. Soxna yonte Yàlla Luut nag, gan gu yonte Yàlla Luut amoon mooy dem wax waa dëkk bi ne leen am na gan, kaay leen ngeen séq ak moom affaire ngóor jigéen ak secret kër gi yi nga xam ne mënul génn, mu dem di ko wax yéefar yi. Yàlla nee na ñoom ñooñu noonu lañ nekke woon ak ñaari nit ñu baax ñooñu. Yàlla ne falam yughniya anhuma min Allahi shay'an. Bi ñu continuer ci seen kéefër ba alku, nee na seeni ñaari jëkkër li ñuy doon doon ay yonent ak di doon ay nit ñu baax, jariñuñ leen dara, mënuñoo dox seen digganteeg dumay Yàlla ak mbugalu Yàlla. Jariñoowuñu seeni jëkkër ci gëm Yàlla, tax na ba seeni jëkkër mënuñu leen a jariñ ci mbugalu Yàlla, donte ci seen ron lañ nekk ba Yàlla alag leen. Yàlla nee na wa qiila adxula naara maa daaxiliin. Ba ñu deewee dañ leen ne directement dugg leen sawara, muy sawaray barzaq, ànd ak ña fay dugg comme ñépp ñu bon. Amul benn privilège, amul benn settee wala benn sóoraale bu ñu leen di sóoraale ci ne ay jabar yonent ngeen wala déedéet. Udxula naara maa daaxiliin.
Bi Yàlla paree ci misaal boobu mu jox yéefar yi, mu jox misaal julit ñi ci ne sa jëkkër bon ba weddi Yàlla waru la tax nga bon yow, waaye nga nekk ci sa diggu ndaw it waru la tere jaamu Yàlla. Mu ne wa daraba Allahu masalan lillazina amanu, Yàlla jox na misaal, exemple, ñi gëm Yàlla pour ñu roy ñaar ñii. Ñaar ñooñu mooy ñan? Mu ne imraata Firawn, soxnay buur bu yées boobu te bon, ñu doon ko wax Firawna. Soxna si lu doon ay mbiram mooy dafa gëm Yàlla di ko nëbb Firawna, bëggul Firawna xam. Am bés nag ngëm Yàlla mënta nëbbatu. Giraawaali yu bari yu Firawna doon di def, moom moo ko ci daan génnee. Gis nga bi Firawna naree rey yonent Yàlla Muusa ca ndawam, moo ko ne: "Laa taqtulhu, asa an yanfaana aw nattaxizahu walada." Bu ko rey, comme teer na sa buntu pale, bu ko rey, bàyyi ko. Di ko génnee ci ay giraawaali yu bari ngir gëm Yàllaam, te Firawna xamu ko. Waaye ngëm Yàlla googu mujjee feeñ, Firawna daa di koy yeewlu ne dóor leen ko ba ba muy weddi Yàlla. Ñu di ko dóor, di ko toroxal, bëgg mu weddi Yàlla, mu sax ci weddi Yàlla, ci gëm Yàllaam. Ba bés Firawna ne Haamaan: "Demal tey, li ngeen koy defloo ci weddi Yàlla gëm ma, su ko deful ngeen rey ko." Mu jeex tàkk. Am na doj woo xam ne bu ñu bëggoon a écraser nit, rey ko, toj ko, doj woowu la ñuy wàccee sa kaw. Keroog bi Haamaan ñëwee, ndaw si xam ne dee rekk a fi des, tey lañ ko nar a rey, te naru la weddi Yàlla boroomam, fañ ko yeew, dafa daa di yëkkati ay baat. Baat yooyu la ñu Yàlla wax ne keroog ndaw si li mu wax mooy: "Rabbi ibni li indaka baytan fil janna." Yàlla, maa ngi lay ñaan, gannaaw sama coono bi, gannaaw conal bii ñu ma sonal, mbugal yi ñu may mbugal, maa ngi lay ñaan rek Yàlla nga tabaxal ma kër ca aljanna, te na doon kër gu la jege Yàlla. Yal naa bokk ci ñiy gën a sës ci yow, nga xam ne kenn du dox sama diggante ak yow. Loolu mooy indaka ja. Wa najjini min Firawna wa amalihi. Yàlla nag ma musal ci Firawna ak jëfam ju ñaaw. Wa najjini min alqawmi zalimin. Yàlla nag ma musal ci gaa ñii ñu ma booleel ñu di ma mbugal, di ma toroxal. Yàlla nag ma musal ci ñoom ba buñ ma mën a def lu may weddiloo Yàlla. Yàlla naa dee rek ak sama ngëm Yàlla, te su ma deewee àjjana di nekk sama kër. Yàlla nee na soxna su baax soosu, lii moo doon ay mujjantalu kàddoom. Yàlla rocci ruuwam ba ñuy yebtal xeer bi muy bërëngu di ñëw ci moom, boobu ruuba génn na, yaramu kese la fa fekk. Yàlla musal ko ci ñoom. Seneen soxna si Yàlla tëje, mu ne wa Maryama ibnata Imran. Yéen ñi gëm Yàlla, Yàlla ngi leen jox exemple ci ne ndaw du tee nit baax, ndaw du tee nit doon ab jaamukatu Yàlla. Mu ne Maryama ibnata Imran jigéen la woon boo xam ne ahsanat farjaha, dafa sàmm boppam, sàmm ay cëram, sàmm peyam, sori lu bon ak njaaloo, sori wax ju ñaaw. Yàlla nee na looloo tax fa nafaxnaa fiihi min ruuxina, ba may tànn ku ma war a jural ab yonent ci génération, moom laa tànn mu jur yonent Yàlla Isa ci lu dul sëy. Mu ne wa saddaqat bi kalimaati rabbiha, mu doonoon ku gëm Yàlla, gëm ay dogalam, gëm ay diineem, wa kutubihi, mu gëmoon mboolem téere yi Yàlla wàccee ci Yàlla, ci nangu koo jëfe. Wa kaanat min alqaanitiin, mu bokk ci jaamukatu Yàlla yu mag ya. Yàlla nee na mu doon ku baax, ma jaarale ci moom doom ju baax joo xam ne kéemaan la, te kéemaan lay doon ilaa yawmil qiyaama. Mbokk julit ñi, ñeenti jigéen ñii ñu Yàlla nettali ci aaya yi, am nañ ay jàngat ak ay taxaw seetlu ak ay leçon yu bari yuñ ci mën a tiire. Bokk na ci mooy yërmande bi Yàlla yërëm ay jaamam te xam leen ci buy wax ak ñoom.
Da leen di indil mbooleem lu mën a tax ñu dégg waxam, comprendre ko ba mu leer ci ñoom. Moo tax mu ñuy indil ay exemple. Xam nga, wax ju ñu wax kese bokkul ak wax ju ñu wax ba pare indil ko exemple. Day gën a leeral wax ji. Ci Alxuraan nag, Yàlla daa bari lu mu indi ay misaal yuy yombal nit ñi ñu dégg waxam, xam la mu ca jublu. Kon loolu yërmande la ci moom ak xam bu mu xam ay jaamam ak bëgg ñu dégg li muy wax ba ëllëg yowmal qiyaam kenn du am lay ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareelu jàngat bi mooy nit lu mu baax baax, nay yonent, nay wàlliyu, nay ku mu mën a doon, du génn ci cadre doon jaamu Yàlla. Yàlla ba muy nettali yonte Yàlla Lóot ak yonte Yàlla Nuux, dafa ne kaanataa taxta abdayni, soxna yooyu ma tudd, soxna yi sama ñaari jaam yu baax lañ woon. Yàlla tudd leen ay jaamam. Kon lu nit baax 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 mënta génn cadre doon jaamu Yàlla boo xam ne li Yàlla sant ñépp la ko sant, li ñépp war a def ci diine loolu la war a def, li ñépp war a bàyyi ci diine loolu la war a bàyyi. Ñetteel bi mooy Yàlla dinay nattoo nit ku baax soxna su bon, comme ni mu nattoo yonte Yàlla Luut ak yonte Yàlla Nuux. Ñaari soxna yooyu nga xam ne ay soxna yu bon lañ woon, nekk ay naafiq seen biir kër, di feeñal ne gëm nañ te ñoom gëmuñu, ànd ak ñoom secret bu nekk ci kër gi ñu génnee ko. Ku tuub ñoo lay feeñal, wone la, ñu torturer la, mbugal la, man ngaa dee, man ngaa génn ci sa diine, man ngaa muñut ba Yàlla muccal la. Waaye ñoom loolu la ñu nekkee woon ak ñoom. Kon nit ku baax Yàlla mën na koo nattoo soxna su wayadi, soxna su bon su koy lor ngir ay sagesse, ngir ay mbir yoo xam ne Yàllaa ko xam. Mën naa am da ci yëkkati ay maqaamaam moom nit ku baax kooku, wala mu ciy sippi ay bàkkaaram, wala mu koy entraîner ci muñ, comme daa war a jàkkaarloog ñoom nit ñi, Yàlla nattoo ko ku nekk ci wetam mu di ko lor pour mu entraîner wu ci muñ, pour Yàlla effacer ay bàkkaaram wala yëkkati ay maqaamam wala yeneen yoo xam ne Yàlla rek a ko xam ci nattu bu mel ni nattu boobu. Waaye bokk na li ñuy jële ci aaya yi mooy sàmm bu Yàllay sàmm ay jaamam yu baax. Soxna yi doon nañ ay naafiq, di nëbb seen kéefër, di génnee sekkerey kër ga, di def luy lor ñaari yonent yooyu, waaye ñoom ci seen kaw la lor yi mujjee dellu. Li ñuy yàgg-yàgg ak ñaari nit ñu baax ñooñu, mënaluñ leen dara. Te itam seen lañ doon def ci lu bon seen kaw la mujjee këppu, parce que bi Yàlla yi mbugal yéefar yi di labal nitu yonent Yàlla Nuux ya ak di mbugal yonent Yàlla Luut ya, def caa boole ñaari soxna yooyu. Damaa wax ne néew na lu jigéen di jële ndam ci lor bu muy lor jëkkëram ak fexe yu muy fexel jëkkëram. Loolu mënu cee am ndam ci àdduna, mënu cee am itam ndam ci àllaaxira. Te ku loolu doon say mbir, te mooy lor sa jëkkër ak feeñalal ko loo xam ne nekkul ci yow, na la wóor ne ñaari jigéen ñi misaal lañ ci yow ci ni leen Yàlla alage ak ni mu leen toroxale. Bokk na ci li ñuy jële ci xissa bi mooy ndekkee ab yonent ak lu mu baax baax mënul jariñ jabaram wala doomam bu ko weddi. Moom yonent boobu mënu koo jariñ dara ëllëg ci kanamu Yàlla. Looloo tax Yàlla nettali ñu ñaari soxna yi seeni jëkkër ay yonent lañu woon, waaye dañoo alku dugg sawara. Mu nettali ñu baay ji jur yonent Yàlla Ibrahim, gëmul yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla xamal nañu nitu safara la. Noonu la Yàlla nattoo yonent bi ci baayam bi ko yar muy Abu Talib, duggul ci lislaam, doon nitu sawara. Looloo tax yonent bi doon jàkkaarloog doomam Fatima naan kaan sama alala ngoog, def ci lu la neex, waaye na nga xam ne ci kanamu Yàlla ëllëg mënaluma la fa dara. Bari na nag ñoo xam ne seen jege nit ku baax wala askane woo ci nit ku baax wala doon doomu nit ku baax wala doon taalibe ab sëriñ bu ñu yaakaar ci moom mbaax mooy tax mu bàyyeeku ci wàllu diineem, jàpp ne lu ko neex def na ko def.
Wala mu jàpp ne moom ajjanaam ak mucc ci sawaraam ci ay maamam wala ci ay baayam yu baax la dépendre. Te Yàlla nettali ñu lii ci Alxuraan, ay doomu yonent, ay soxnay yonent, ay baayu yonent, Yàlla alag leen, dugal leen sawara ngir jëfuñu lu baax. Kon nañu xam ne mbaax day yem ci boroom. Ku jéem nag ci ay sëtam ak ay doomam lu baax, Yàlla mën na laa baaxe. Waaye pour mel nu la neex, parce que doomu nit ku baax nga rek, lu la neex def, loolu li lislaam jàngalew ko, te diine itam saxalu ko. Mbokk yi, jële nañ ci xutba bi itam ne ni Yàllay nattoo ji góor jabar ju bon, noonu la mën a nattoo jigéen jëkkër ju bon. Soxna Asiyatu jigéen ju baax la, waaye Yàlla nattoo ko ki gën a bon ci nit ñi, muy Firawna. Waaye tam noonu mu sàmme woon yonent yële ba seen soxna yu bon loruñu leen, noonu la sàmme soxna Asiya ba mbonuk jëkkëram wàll siwul ci moom. Waaye lor yañ ko doon lorit taxul mu bàyyi diineem, dafa dee ak ngëmam, Yàlla sauvé ko ci Firawna ba mënul ci moom dara. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyin fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna allahuma min arrashidin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittabaahu wa walah. Mbokk julit ñi, aay yi jàngale na ne julit dëgg mooy kii muñ ci kanamu ay nattu. Soxna Asiya bi mu gëmee Yàlla ba loola feeñ, nattu yu metti yiñ ko teg ak mbugal yu metti yiñ ko teg taxu ko mu bàyyi diineem wala mu wàcc ngëm Yàlla. Dafa muñ ba Yàlla dogal ci moom lu ko neex. Loolu nag misaal la ci julit ne day muñ. Ñàkk ak xiif ak ay nattuy àdduna du tax julit di waxaale diineem wala muy wàcc yoon ci ab ngëm Yàllaam, waaye day muñ di xaar ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na ci li ñuy jànge ci aaya yi mooy ndeke ñaan Yàlla ajjana, bëgg faa dem, di ko dagaan Yàlla, bokk na ci jikko yu wàlli yu Yàlla yu mag yi, aaya jikko yi sax yonent yi balaa wàlli yi. Màndarga la ci màndarga bi gën a kawe ci màndarga yi ngëm Yàlla. Soxna Asiya li mu mujjee wax jamono yi muy tàggatoog ruuwam mooy rabbi ibni li indaka baytan fil janna, Yàlla àjjana laa bëgg a dem. Lii dañ koy wax pour ñu xam ne loolu ñenn ñiy wax naan jaamuñu Yàlla pour àjjana wala pour ragal sawara, dañuy jaamu Yàlla noonu kese. Loolu mosul doon yoonu yonent yi ci jaamu Yàlla. Dañoo lëkkale ñoom seen jaamu Yàlla ci bëgg a dem àjjana ak ragal sawara. Innahum kaanu yusaari'uuna fi lxayrat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kaanu lana xaashiin. Looy def sa digganteeg Yàlla, yéene ci ngërëmam, yéene ci dem aljanna, yéene ci Yàlla musal la ci sawara. Bul ne nag fu neex Yàlla mu dugal ma fa, loolu du teggin sa digganteeg Yàlla sa borom. Yàlla moo ñu wax ne inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Dafa bëgg ku koy jaamu di ci wut aljanna, di ci ragalaale sawara. Loolu Yàlla la Yàlla bëgg. Loolu la moo tax fu Yàlla tudde jaamu Yàlla day wax ne pay gi mooy àjjana. Fu mu waxee ci mooy Yàlla dafay wax ne pay gi mooy safara. Yàlla feeñal feesal bi mu feesal Alxuraan ak sunna yonent bi ci turu àjjana ak sawara moo lay won ne bëgg na nit ñi di ko suuraale, bëgg na nit ñi di ko sàkku ci moom. Ne Yàlla nag loolu sama yoon nekku ci, loolu ñàkk teggin bu rëy la diggante jaam bi ak Yàlla boroomam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Bokk na ci li aaya yi jàngale mooy nit ki toujours del deñtalu ci sa kàttan ak ci say mën-mën. Soxna Asiya bi mu tolloo fa mu toll defa ne wa najjini min Firawna wa amali wa najjini min alqawmi zalimin. Yàlla gëm naa la ba toll fii ma toll, waaye soxla naa sa assistance, soxla naa sa ndimbal. Yàlla nag ma dëgëral, Yàlla nag ma muñloo ba Firawna bu mu man ci moom dara, waaye Yàlla nag ma muñloo ba nattu yi ñu may teg ak mbugal yi bu ma wàccee ci ngëm Yàlla. Wàkkeerluwul ci boppam, doyloowul itam ngëmam rek dépendre ci boppam, déedéet, dafa sax di dellu ci Yàlla. Moo tax Yàlla dëgëral ko, kattanal ko ba daanaka yëgul dara ca lañ ko doon teg ba mu mujjee dee Ak ngëmam subhanahu ak ngëm yàllaam radiyallahu anha. Jàngate nañ ci aaya yi ne ndaw teewul nit doon kuy jéem di jaamu Yàlla, comme Maryam ni mu nekke woon ndaw, nekk as njegemaar, nekk as njànq, waaye doon jaamukatu Yàlla bu mag. Ba Yàlla fu muy tudde jaamukatu Yàlla yu mag ya, day tuddaale soxna Maryam moomu. Kon jeunesse teewul nit nekk ku baax di jaamu Yàlla. Bokk na ci li aaya yi jàngale mooy ndaw lu jigéen sellam, sori lu ñaawam, jaamu Yàllaam, ay jikkoom yu rafet, tënku ci diineem, bari na lu muy tax Yàlla may ko njaboot gu barkeel. Nit ñu baax ñi ñuy tudd yëpp, ci ñi ñu xam ak ñi ñu xamul, foo toppe seen histoire yaay, da ngay fekk ñu nekk ay jigéen ñu sell, ay jigéen ñu sori caaxaan, ay jigéen ñu bëgg jaamu Yàlla, ay jigéen ñu muñ, ay jigéen ñu topp seen ndigalu borom kër. Ñooñu ngay fekk ñuy jur nit ñu baax ñi, di jur kilifa yi. Loolu moo tax Yàlla tànn Maryam ci biir génération pour mu jural ko yonte Yàlla Isa, muy misaal kon ci bépp jigéen boo xam ne bëgg ngaa jur doom ju baax. Mbokk jullit ñi, du ñu daaneel sunu xutba bi te yëkkatiwuñu sunu baat ci kaw, boole ko baatu askan wi yépp, ci di wax sunuy kilifay àdduna ne leen dund gi seer na, dund gi seer na, marchandise mi seer na, ci jamono joo xam ne liggéey jafe na, am koom néew na, li nit ñi beyoon daaw jeex na, li ñuy bey ren di ko yaakaar ñoragul. Économie àdduna bi yëpp jeexitalu na ci feebar bii di corona. Kon jamono yi ñu toll méngoowul woon mukk ak di xalaat di yokk ay prix ak di yokk ay njëg. Mosul baax benn jamono, rawatina jamono jii ñu toll. Sunuy kilifa yi àdduna nañu yëg ne njaboot gi sonn nañ. Sunuy kilifa àdduna nañu toog di xalaat ci borom kër bu tëdd mënula nelaw ngir xalaat lu njabootam di lekk suba. Sunuy kilifay àdduna nañu xalaat ci jigéen bu xëy ñemewul a dëgmal marché ba ngir xam na ne la mu yor amul dara lu mu ko mën a jënd, lu mu ci mën a jënd ci marché ba. Sunuy kilifay àdduna nañuy xalaat ci borom njaboot goo xam ne bëccëgu ndar kàmm jot na, njabootam toog di xaar añ cin tàkkul ci kër googu. Sunuy kilifay àdduna nañ ci xalaat. Sunuy kilifa àdduna nañu bàyyi xel ci borom kër bu war a tëdd ak njabootam, xiif tax leen ñu fanaanoo defeenu tëdd seen kaw yi biir ba bët set ngir xiif. Sunuy kilifay àdduna nañ xalaat ci loolu. Fii réew daana fi toll, état dajale yamu am moom ci boppam di ko jaay. Réew daana toll fii, ministre yi ak fonctionnaire yu mag yépp dajaloo ne nañu wàññi sunuy salaire, nañu wàññi sunuy indemnité, ñu def ko ci dundu askan wi. Réew daana toll fii, kilifa diine yi am baat, ñaan ay audience, dem wax ak kilifa àdduna yi. Jamono ji ñu toll méngoowul mukk ak di xalaat di yokk ay prix. Lu mel ni daana tax ay budget yi ñu génnee woon mu war a jëm feneen ci leneen, ñu andiwaat ko def ko ci dundu doomu aadama yi. Lekku nit ñi ak seen naan dafa ëpp solo lépp gannaaw seen diine. Kon nag ñu ngi yëkkati sunuy kàddu fu mu mën a àgg ci kilifa yi, nañu xam ne kàddu gi kàddu askan wi yépp la. Ñi Yàlla na toog imaama, ñu nekk ci koñ yi, nit ñi di ñëw ci ñoom di leen wax seeni soxla, ñoom ñoo yëkkati kàddu yii di ko jëme ci seeni kilifa yi àdduna, di ko jaarale ci kilifa yi diine yi nga xam ne mën nañoo wax nit ñi dégg leen. Njaboot gi sonn nañ, xiif nañ, jamono ji naqari na.
Nañu xalaat dajaloo bu ñu mën a dajaloo, duñ fa waxtaane mukk lu gën a am solo wàññi dund gi, yombal ko. Waxuñu wàññi 2 dërëm ak i 5 dërëm, nañu wàññi ba nit ñi yëg ne wàññi nañ. Doomu aadama yi lekk naan, su ko defee Yàlla dimbali leen, Yàlla xéewalal leen, Yàlla sàmm leen, ñoom ñu yor kilifteefu àdduna gi. Bu ñu seetaanee jaamu Yàlla yi ñuy sonn nag, Yàlla dina leen seetaan, te ku Yàlla seetaan nga sonn. Allahuma inna nashku ilayka faqrana wa da'fana wa su'a xaalina wa galaa as'aarina, fa aghnina allahumma bi halalika an haramik wa bi taatika an masiyatik wa bi fadlika amman siwaak ya rabbal alamin. Qumu ila salati yarhamkum allah.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين.